Ñu ñeme ko ba di ko def, ginnaaw Yàlla ñoom la, ndaxte yombul nga jug jëm ci barab, yombul nga jug dëdmal dara, sa ndey ji la jur mbaa sa ka nga ko bokkal ndeyam ji ko jur jug ànd koog yow, dafa yombul. Li ko dalee ci soxna Asu muy jëwriñ ba membre bi gën a daw ci daayira bi, amu ci kenn koo xamante ne si sa waajur des na ci ginnaaw. Waaye suñu ñee juróomi maire yi nga xam ne mooy yaa Ayda, di yaa Ndey Mbay, yaa Mariama Jóob mais nga xam ne moo njëkk a bindu ci daayira bi ci soxna su mag, yaa Wali Ñang ak yaa Ndey Jóob mais nga xamante ne si amuñu seen fay. Lu ñu woote ñoo ciy jiitu, bu dee jëf la ñoo ciy njëkk, bu dee xidma ñoo ci gën a jàmbaare te ñoo ci gën a doon mag. Tàyyiwuñ, sonnuñu benn yoon. Soxna Asu di wax ne ak mbooloom daayira mi yëpp, muy góor Yàlla yi muy soxna yi, bég nañ ci ñoom bu baax. Liñ leen di ñaanal mooy gudd fan lool, wér gu yaram lool, aajo ju faju lool, ñu yàgg koo ànd ak ñun lool ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Li ci xol yi munuñ koo wax ndax waxtu wi ñett nañu, waaye wallaahi lazim suñu waajur yi amuñ seeni fay. Dañ leen di bàyyee Sëriñ Tuubaa mi am fay, Yàlla nañu leen fayal ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Ki nga xam ne moo gën a doon mag ci daayira bi ba ki ci gën a doon ci tànk, ñëpp maa ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ko wér. May ñaanal soxna Asu Mbàkke, yal na Yàlla guddal fanam, yal na wér ak jàmm, barke Seexul Xadim, barke Maam Seex Anta. Yéen nag amuñu seen pay, ndax Olof Njaay dana xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag. Tubarkàlla macha Allah, ñun rëccuwunu lu ne ànd ak yéen. Su ngeen nekkoon ci yoon wu Yàlla àndut dina métti, waaye yoonu Serigne Touba rek ci ngeen nekk. Ñu fas yéene koo ànd ak yéen ba mu jeex. Ngeen teg ñu place, xam ne seeni yaay lan. Tubarkàlla macha Allah, di seel yéen di seelatu leen ñu dara. Ñoo ngi leen di ñaanal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ca barke bis bu tedd bii. Yal na Yàlla fekk seenu fan, ñoddi ko ba ngeen gudd fan lool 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 lool, ba seeni doom ànd di def lii, barke yonent bi. Ñeen ñëpp dama leen di sant. Xale yi man oo ma seen ak pay, ndax damay seen yaay mu ñu xam ko lool, jox ma sama cër ba mu bare doole lool. Kon nag man amatuma seen ak pay, waaye Yàlla am na fay, yal na leen fay. Xol seeral ngeen suñu xol yi. Lii kàddu yi ma jël nag, dama ko wax ci kàddu Ndey Jóob, Marème Jóob, Ndey Mbay, Ndey Jóob. Ci laa jëlee kàddu yi boole leen ak Ayda. Ñoo ngi boole di leen sant, di leen gërëm. Yal nañ ko teewe déwén yu bari, barke yonent bi. Xale yi dañoo baax, macha Allah, laaw la cat. Bëgg ngeen ñu teral ngeen ñu, sagal ngeen ñu, yal na leen Yàlla teral.
Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne si kenn ci soxna yi di liggéey bu am solo boo xamante ne si ñoom it dañ koy def, muy jigéen ñi, waaye it ànd ko ak góor Yàlla yi ci njiital la Sëriñ Ahmed Thiam. Waaye mbooloo mi, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñëpp rek. Ki nga xamante ni si rek moom mooy Serigne Modou Kéemaan Mbacké mooy seen njiit ñoom ñëpp, waaye teg ko ci loxol Serigne Ahmed Thiam ak Serigne Talla Fall ngir rek ñu jiite mbooloo. Waaye soxna Astou Mbacké di kenn ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy jiite soxna yi, di sët ci Mame Cheikh Anta Mbacké. Di leen sant, di leen gërëm. Loolu mooy kaddu yi nga xamante ne si rek moom lañ doon yëkkati jëmale ko ci bisub xasida tey ren ji di 15e édition, di le 15 décembre 2023 fii ci Palène Mbacké. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa RTS, waa Benno FM, waa Benno 28, waa Baol Média télévision ak rajo. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ba déwén ak jàmm, incha Allah.